Tey da nga ñuy indil cuuraay.
Waaw Pape Cheikh, cuuraay moom laa la waxoon sànq. Léeg-léeg tubaab bi nag di wax pot-pourri bii nag benn style cuuraay la boo xamante ne mën nañ ne pot-pourri la, mais à la sénégalaise. Waaw, dama koy teg fi, xam naa dañuy daw xooli élément bi rek parce que cuuraay lay doon, waaye maanaam du saxaar comme niñ ko tàmm gisee d'habitude. Maaw.
Don de kɛra ni tun ye ne ɲininka, ne tun bɛ na mun de f'i ye? B'a fɔ minnu bɛ Faransi taga la.
Jamono sedd bi ñu jëm, tàmmu nañ ci di jëfandikoo ay xeetu cuuraay yu bare. Digijë ak gowe nekk lu soxna yi gën a taamu.
Bii pour cuuraay la, parce que nit bu bëri dañoo soxla affaire mu mel nii, parce que mu ne cuuraay pour def xaar bi baaxul. Moo tax bu bëri dañoo soxla bi léegi pour def seen néegi. Waaw, damay def sama gowe wala digité, ça dépend client nu ñu bëgg. Am na client gowe lañu bëgg, am na client digité lañu bëgg, wala nga def gowe buy xooj xooj bu pare nga def ko ci kaw. Waaw, nga soog ko def tuuti kol, nga soog ko def ay affaire bu sew bu sew ci kaw pour mu rafet.
Suñu xeet ak ci malien yeeg fii Sénégal yëpp, ceeb gi lii lañ ko doon doyee pour faj ak mu am daal beaucoup de vertu. Léegi nag ci la ñu wëlbatikoo, ñu xalaat ci def ci yu rafet yi xam ne mën na dem ci néeg, mën na dem ci saal. Li ko tax a jóg mooy remplacer cuuraay yi de telle sorte que nit ki soo dugg see rek automatiquement ci salon wala ci néeg, xet bi moom moo lay accueillir. Raison pour laquelle à chaque fois dañuy am beneen parfum à côté, moom lañ ciy def. Su ko defee day yokk fraîcheur u néeg bi, parce que xam nañu ni léegi dans beaucoup de maisons salon yi dañ leen di tëj naan pour gan la ou bien, donc day saa soo ko ubbee fauteuil en cuir et tout day am benn humidité. Donc voilà, day guus, day am benn humidité. Donc li ñu mën a jàppale ci loolu mooy ñëpp xam nañ ni goowe ak surtout ceeb, gis nga ni dañ koy def sax ci ndox di ko naan, à force nga koy naan yow sax da ngay sentir que c'est vraiment parfumé. Donc si tu rajoutes parfumé day conservé.
Cuuraay di aada fii ci Sénégal, ñu tàmm di ko jëfandikoo ak ànd, waaye léeg-léeg mu jur ay gàllankoor, rawatina su saxaar si jollee.
Cuuraay de moom neex na torop, waaye liñ ciy bañ léegi nag mooy sëqat yi ak xale yu asma yi vraiment. Te man sama borom kër dafa bëggul xetu cuur, dafa bëggul saxaaru cuuraay. Il préfère daal ma jënd ay pompe def ci néeg bi mu xeeñ neex, moo gën daal. Fi mu nekk nii saxaar bi li muy jur moo bari torop, loolu moo tax.
Borom kër yi tamit, même sax les femmes ñun itam bëgg nañ lu neex et tout ça, mais la majeure partie dañu asthme. Léegi nag tu retrouves les deux, c'est-à-dire que tu retrouves la beauté, mais surtout tu retrouves comment dire, c'est la mën naa wax daal mooy seexu cuuraay ma.
Man nag léegi sax damay jënd samay pompe yu neex di ko def ci samay ànd, di ko dugal ci néeg bi muy xeeñ. Soo ko tëjee suba ba ngoon day xeeñ te doo sonn, soo ubbee du sax soxla ngay cuuraay.
Sëñ bi ñu taseel di firndeel ni cuuraay mbiru jigéen la, waaye xet gu neex ñëpp la yitteel.
Boobu moom dañ koy bàyyi yéen biir néeg bi, bu may dem daal sama parfum laay laal, mais biir néeg moom dama koy bàyyi soxna yi.
Kaleba bɛ Faransi, e ba bɛ sole ka wele la, ni tun bɔ kalama i na dɔ k'i yɛrɛ ye.
Donc cuuraay la de.
Waaw, mun nañ ne xeetu cuuraay la, mais départ bi moom mi ngi jóge ci li nga xamante ne moom moo di diffuseur yi, maanaam benn looy def rek xet gi di jolli wala di gilli, comme ni ko waaw professeur waxee woon, te duñu xam lan la. U tax nag parce que léegi comme ni ñu ko waxee déglu ci biir élément bi, les nit yi dañu faral léegi commencé daw li nga xamante ne moom moo di cuuraay, parce que léeg-léeg ni ñu koy defee saxaar si daf leen di sonal, léeg-léeg ñi nga xamante ne dañuy am asthme daf leen di sonal. Waaye bu dul loolu sax, boo demee ba mu yàgg tout le temps da ngay dem gis ay nit yoo xamante ne dañuy am ay problème pulmonaire, maanaam parce que saxaar Su bere si ñuy inhaler moom moo leen di sonal ba à long terme après daf leen di indil ay problème. Pour éviter loolu nag, ñu taseeg ay bambara yoo xamante ne dañu génnee benn technique, parce que lii boo gisee base bi ceeb la. Ceeb bi nag bambara yi ñoom dañ ko doon gën a utiliser. Dafa am ci ñaari pàcc yoo xamante ne première pàcc bi maanaam ci jigéen dafa am yu bare yu mu doon def, parce que léeg-léeg dañ doon boole li di ceeb ay aldanke wala ay gowe, yeneen xeet yooyu, ñoom di ko baxal di ko digal jigéen yi ñu di ko utiliser ndax dafa baax ci jigéen, day raxas biir ak yeneen i feem.
Day faj.
Mais léegi ñoom tamit dañ ko doon utiliser par contre comme maanaam diffuseur, ndax xet gu neex gi mu lay jox di ko teg seeni kër.
Ba pare ñun dañ koy def ci butéelu ndox yi ak ci ndaa
Voilà,
Di kanam
yi mu joxe goût bu neex ndox bi.
loolu yëpp dafa doon indi maanaam ndox bu neex bi et puis ni mu lay raxasee tamit ci biir, moo tax ñu ko doon utiliser. Donc goût bu mu ci am, ginnaaw goût boobu tamit odeur bi. Waa Mali tamit dañ ko doon utiliser comme maanaam c'est décoratif non seulement, ba pare ak odeur bu muy joxe. Léegi nag doomu bambara bi moom it ñëw fii Sénégal, commencé que nag moom it di ko def, mais nag daf ci def ak féemam comme ni ñu naan, parce que moom nee na buñ ko laajee Awa, moom nee na dafa inspiré wu ci pot pourri yi, parce que boo déggee pot pourri yi sénégalais yi d'habitude di def wala tubaab bi, ñoom c'est un cocktail de maanaam ay pétales de rose ak yeneen xeeti yëf yoo xamante ne da nga ko ci def chaque jour ngay def parfum. Maanaam boo tëjee fenn foo xamante ne wala nga dem fenn foo xamante ne dafa tëju, saxaar du fa am, mais da ngay sentir benn odeur. Odeur boobu nag mooy parfum yi ngay jël comme maanaam yi. Ñoom nag ñu sénégaliser ko comme ni ma la ko waxee woon sànq, nee nañ pot pourri à la sénégalaise.
Y a tout dedans.
Dafa jël voilà, am na gowee, am na digijë,
Gis naa ci ay lan gowe
Njaxas la.
waa njaxas la daal maanaam. Ah donc ak ay pétales de rose tuuti ñu jaxase ko ci yi ay féem la rek pour rafetal, parce que non seulement wax naa la ko bu dul xet gu neex, voilà, c'est décoratif.
yu weex yi lan la? C'est décoratif en plus.
Léegi ñu bare dañuy dindi fleur synthétique yi ñuy doon def, parce que fleur yi tamit faut pas oublier que dafay aspirer beaucoup de poussière, te léeg-léeg poussière boobu tamit mun na indi problème pulmonaire yi ma waxoon ca njëlbeen ba.
poussière.
Ba tax na léegi nag ñu jël yii comme ni nga koy gisee, da nga koy génnee, c'est très simple. Donc boo amee fenn rek mun nga ko ci dugal ci sa vase et puis di ko parfumer.
Ah.
Boo ko dëppee day tuuru.
Non, non.
Déedéet, parce que moom daf ko collé maanaam.
Dëpp ko. Boo ko dëppee, xam nga lu mu lay jox?
Waaw.
Tengaade ak
Waaw,
Ah, wax nga dëgg, waaw,
néegu ñax.
waaw, néegu ñax.
moo joxe lii. Donc daal lii nañu indi woon tey,
Nga dëgg de.
Dëppal ni xet gi ñëw.
benn style de diffuseur la boo
Boo ko
Mado
xamante ne
dipparñee, xet gi ñëw.
ma.
ça coûte pas cher, parce que am na yenn yoo xamante ne c'est à partir de 2000, 2500, 3000, genre yi peut-être ay 5000 la lay dikkee.
Ah, jar na.
Jafewul dara te ñëpp mën nañ ko utiliser, te nit sax mën na ko defaral boppam aussi.
Mado, ma yokkal la tuuti rek bi may def consommer local yeewu leen bu njëkk ba.
Ah aha,
Sepp tamit dafa nekk loo xam ne ni maanaam épice la. Bu njëkk mag yi njëkkee dañ ko,
dëgg la.
Safa safa la.
waaw, dañ ko doon def ci togg ya, épice la maanaam.
D'accord.
Ok.
Xam nga ñun yenn saa yi dañuy juum. Ndax ñu xale yu ndaw yi, maanaam jeeg ju ndaw ji, moo ne leen cuuraay yi, ñu ne cuuraay moom day rey nit.
Mhm. Waaw.
Déedéet, cuuraay du rey nit.
Mhm.
Waaye bañ daan cuuraay, yan xeetu néeg lañ amoon?
Mhm. Mhm.
Néegu sàkket lañ amoon.
Mhm.
Bant yi daawul tëju,
Daan na aéré.
Dëgg la.
per la daan def.
Mhm.
Buñ daan teg cuuraay, tàkkusaan lañ koy def, diggante 4 heures ak 5 heures.
Mhm. Mhm.
Buñ ko defee, bu jógee sedd bi nga xam ne da doon sedd sedd ba nga xam ne boo ci tëddee mën a am feebar.
Mhm. Waaw. Mhm.
Léegi day bu duggee rek ci permis, loolu la ñuy wax permis, da koy xar génn.
Mhm. Waaw.
Bu ko defee saxaar si du des ci néeg bi, xet gi moo ciy des.
Mhm. Néeg bi. Mhm.
Léegi nag bu Yàlla demee ba jamono ñëw ñu am tabax, nga xam ne dara du rëcc, nga bëgg a cuuraayee na maam daan cuuraayee, cuuraay day indi asma.
Mhm. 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 Mhm.
Waaye du cuuraay mooy indi asma, na ngay suuroo mooy indi
Mhm. Na ngay
Moo
asma.
suuroo mooy indi asthme, waaw.
koy indi asma
Waaw,
Te léeg-léeg sax day yàq li nga xamante ne moom moo di mur yi,
Mur yi.
wala peinture bi aussi.
coloration yi effectivement.
xeetu dëkkin yi bu soppi ko, xeetu doxalin yi day soppiku.
Mhm.
Loolu lii nag moom moo ñuy may ñu garder suñu cosaan, te dañuy fexe ba méngale ko mu ànd ak jamono.
Mhm. Mhm.
Ndax lii li nga wax nii rafet na ci gët, te xale bu ko xool wala mag mu ko xool, da ngay defe ne rek luñ fi teg la ngir mu
Mhm. Mhm. Mhm.
Pour décorer.
taaral.
Waaw.
Waaye boo toogee xet gi neex, yow ci sa bopp di nga sawar a toog foofu lu yàgg.
Mhm.
Mu ngoog.
Dëgg la.
Kon na nit ñi bàyyi xel bu baax ci dëkkuwaay yi ak dëkkin yi.
Dëkkuwaay. D'accord.
Ndeke lu baax lu ne am na ci réew mi de, ah, balaa nga koo xam sax xool yi ma doon di wax.
Merci. Ouais.
Donc loolu am na solo ci xet gu neex, ah, pot-pourri boole lépp lu baax def ko njaxas mu doon benn ba noppi yi lii tam baax na ci décoration kër, ah, et puis mu ngi xeeñal na plateau
Mhm. Exact. Mhm.
Muy xeeñ, bien
bi yëpp, ah,
Ouais.
sûr. Ah oui, jox ma ma yóbbaale ko.
xeeñal na plateau bi yëpp. Dem leen ngeen wuti ko. Xam naa ni Ngoné Ndiaye Géwél moom it dina ko intéressé, comme xam nga moom mooy premier fan si Yeewu Leen, ma nga xëy toog ba noppi itam suba la guddeem gi nag.
Inch'Allah.
Nee na billet yi génn na, ñoo ngi koy jaay ca buntu théâtre Sorano pour yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a fekkee événement wu Ngoné Ndiaye Géwél boobu. Docteur Massamba Gueye sas na la ñaata taasu yu bees?
10 taasu yu bees yoo xam ne kenn mësu koo dégg te muy taasu yu cosaan.
Voilà, 10
Ah,
Ndax xam waaw,
taasu yu bees nga sukkandikoo ko ci cosaan te kenn mësu koo dégg.
te kenn mësu koo dégg.
est-ce que.
Waaw, te du am turu nit nag, ay jikko rek nga ciy wax.
Waaw, kon mu ngoog Loolu lañ la sas suba ba noppi tam nee na ñu waxal ko oustaz Pape Hann mu ñaanal ko.
Ngoné Ndiaye géwél am na soxla.
Waaw, moom xam nga moom sunu soppe la.
Waaw.
Waaye comme ni ko docteur waxee rek, lépp loo xam ne njëriñ nit mënu ci am jëlee njëriñ, loolu dara baaxu ci. Te it nag lépp lu nit di nekk war na ko fullaal def ci njàngat koo xam ni ña koy déglu ku ci nekk mën na ci jëlee leçon boo xam ni mën na ci defar àdduna ak àllaaxira.
Wallahi wallahi.
Waaye nag ak lu mën a xew rek, sol lu yiw, def lu yiw, loolu mooy Sénégal, wax lu yiw.
Jeex na. Suba la kon ca théâtre Sorano. Xanaa ñu toj kaani rek yiw na moom xanaa ak paccal li ngam oustaz.
Beneen bi gis nga alaaj Pape Mado mii, Mado lii mu indi nii dafa baax. Xam nga gan goo fonk sax da nga koy indi, da nga koy defaral lu neex.
Dëgg la.
Gan goo fonk war a ñëw sa kër, il faut que kër ga gilli. Waaye gan gi nga xam ne bi muy ñëw keroog jamono dafa puuk réewu, mooy Seydina Muhammad.
Moo tax lu baax boo ko dee wax, li ñu lay wax mooy ci jaamu yàlla la bokk.
Ci jaamu yàlla ba keroog bi Seydina Muhammad di ñëw, yàlla dafa digal ñépp ñu parfumé wu, dindi si dara bu fanaanukaay yi, lal dara bi yi ñuy lal par bisu feet ngir màggal sa ngodd nag àllaxira.
Waaw.
Moo tax sama Seydi Hadj Malick ni ana atiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati takriman alal kuzami.
D'accord.
Parfumé wu leen, gëttu leen, lal leen dara bi bees yi ngir màggal aji bëri ji yiw te mooy Seydina Muhammad. Moo tax yonent bi daan wax ni xet gu neex, xet gu bon bu nekkul woon ak xet gu bon, bu nekkul woon ak xet gu bon, nit dund 200 at.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alors léegi da nga maa fenetal toj kaañ ak paccal li ngam moom dara nekku ci. Loolu laa bëggoon nga tontu ma ci.
Loolu xam nga man.
Damay ragal ñaw da nga koo fenetal kat moo tax sama man damay topp
Kaani ci
Mais le silence, le silence,
action ba mu sës. Voilà.
Waaw, mi ngi noonu.
le silence.
Xaaj Pape, en direct la ñu
Waaye comme télé la ñu nekk te en direct la ñu ne, xam naa nit ñi dañuy yàq xelu nit ñi.
dëgg. Wallaay wala xam nga yonent bi moo wax ni mu ni sir zamanak, mu ni nit na nga dox sa jamono.
Voilà, toj kaani la ak paccal li ngam, ah loolu dara nekku ci defe naa. Waaw. Damay topp action.
Waaye Seydina Muhammad musul jaar ci ndaw, moom yonent bi alayhi salaam. Ah, léegi man nag Pape, boo may laaj dee may laaj ci rasulullah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
dee may laaj ci mag ñu baax ñi, dee may laaj ci Seydina Muhammad. Waaye loolu xam ci su may añ laaj xam dara.
Voilà.
Waaw, su may lekk daal man bëgg naa kaani, te nit yàlla yëpp bëggoon nañu kaani.
Mujj nga cee xam dara de. Mujj nga cee xam dara de.
Ah, nit yàlla boo gisee bëgg na kaani. Lingom it damay def lingom.
Mujj nga cee xam dara de.
Ah, damay paccal
Waaye man ni ma ko bëggee ak yow ni nga ko xalaatee du benn.
ay boy lekk.
Barke Serigne Bamba xalaatewu ma ko fenn fu dul toj
benn walla
Daani paccal
kaani ak pàccal li moom.
ak paccal lingom.
li ca lekk ba.
Barke Cheikhul Khadim. Xam nga nit moom day xalaatu nu ko neexee rek, xalaatee ma ko fenn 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 fenn.
Waaw, doomu aadama day xalaatee. Waaye daal maa ngi ñaanal Ngoné, maa ngi ñaanal Ngoné. Xam nga nit di nga koy gis muy dem, waaye nit ku baax la. Li
Waaw, nit ku baax la moom.
Wallaay dëgg la.
tax ma fonk ko Ngoné mooy Ngoné dafa fonk ay waajuram, dafa fonk ay rakkam, ndax maak moom dëkk nañ lu yàgg yàgg. Man nit moom boo fonkee say waajur, fonk say mbokk rek, ma bëgg la.
Te ku bari
Loolu mooy
Waaye Ngoné Ndiaye nag moom, Ngoné Ndiaye ku fonk ay waajuram la, ku fonk ay mbokkam la.
kersa la tamit, nit ku bari kersa la.
Loolu man xam naa ci dara bu baax. Maa ngi koy ñaanal yal na yàlla defal ko jàmm,
Voilà, on lui souhaite un très bon spectacle tout à l'heure.
voilà.
Yàlla réussi.
lu mu dugg yàlla defal ko ci dam
Amin.
Amiin.
ci darajey Seydina Muhammad. Ndax
Jeex na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sunu jigéen la, waaye jigéen ju baax la, moom lañ xam ci moom.
Ju baax la, waaw.
Waaw,
Ayca mu ngoog. Kon Ngoné Ndiaye Géwél bi ñu ngi koy jaayee fi nga xam ne ni moo di théâtre Sorano. Alors dama découvrir benn woyu Fata. Fata mu ngi woy lu bees tuddee ko Ndenkaane. Docteur, xam naa ni mën naa la ci laaj ndax sañu ma laaj Pape Agne ci affaire hip hop ah.
Waaw, man moom mën na maa ko fi nekkal ci loolu.
Après ma laaj ko ci kilifa yi. Damay topp action. Waaw léegi.
jërëjëf, jërëjëf docteur.